Ci nag fan yi, li nga xamante ne nii moo lëmbe internet bi mooy buzz moom, ndax Amina Poté nee nañ daa toog ci émission TFM di def émission di gaaruwaale ki nga xam ne mooy Viviane, ndax nee nañ ma ngay tagg Titi, di waxal Titi yu baaxam, naan ko yow ak sa doom kenn du leen waxal lu ñaaw. Ah, nee nañ nag wax jooju Viviane moo ko moom. Man du ma ne carrément Viviane moo ko moom, man du ma wax loolu. Man seetaan naa ko, mais li ma seetaan, man dama jàppoon ne rek xëy na ah day gërëm Titi. Man loolu laa jàpp ba tey, waxuma loolu moom moo am, mais li mu wax, gërëm na Titi, sant na Titi, ñaanal na Titi jàmm. Bu fekkee nag Amina Poté, sa wax ji nga wax danga kaa jëmale direct ci Viviane, juum nga, ndax Viviane sa yaay la. Amina Poté tey mën nañ ne soo duggee TFM, su fekkee 100 moo la fa dugal, 89 yi Viviane la, benn baa cay manqué. Bañ lay présenté Viviane, sa jëkkër, première jëkkër di la ko présenté, Kaolack la woon. Viviane ñëw fa, nga fexe ba xamanteeg Viviane ne danga koo bëgg, di ko topp, di taggal Viviane ay maamam. Nag problème boo am, Viviane jiitu ca. Kon dama ne su fekkee am ngeen problème, li jënti leen ko ci seen biir. Bu fekkee nag li nit ñi di wax dëggantaan dëgg la, li nga doon wax moom moo ko moom, ah loolu waru la. Man sama gis-gis dama ne est-ce que loolu war na Amina Poté?
Waaw, gis nga dëgër musóor, média dafa nekk lu xaw a sensible, li ñu naan c'est un couteau à double tranchant. Donc loo ci wax rek war nga koo xoolaat, settantal ko, que ça soit Viviane, que ça soit Amina Poté, ak wax ji fu mu mën a jëm rek, ñoom ñaar c'est des sœurs. Vraiment bu ñu amee lu ñu war a régler, man gëm naa ne waruñu ko régler sur la place publique. Te média dafa nekk place boo xam ne loo fa xas a wax rek moomatoo ko, monde entier ñoo ko bokk. Te vraiment suñu yaay Viviane, elle a tout fait ci musique sénégalaise. Donc vraiment Amina aussi muy animatrice bu ñu ràññee, bu mën liggéeyam. Donc man daal dama leen di ñaan rek mu rafet, parce que Sénégal lu rafet rek la ñu xam, surtout nag dans le monde du média et de l'audiovisuel. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk xam na leen sous les projecteurs. Donc ñu bàyyi xel bu baax a baax ci li ñuy def, que ça soit aussi sortie bi Kouthia def, moom aussi na xam ne moom seen grand frère la, seen papa la. Donc ñëpp dañ cee war a jàpp pour que seen diggante mu ratax. Donc loolu daal moo ëpp solo, ndax ñoom ñaar ñëpp ay porteurs de voix lañ. Kii mu ngi koy def ci animation, kee di ko def à travers la musique. Donc ñu bàyyi xel bu baax a baax, surtout héritage bi nga xam ne moom la ñuy légué seeni sœur ak seeni jeune frère, waaw.
Muy lu am solo Bassan, muy lu am solo, ndax aussi tamit boo dee xool ki nga xamante ne ni mooy Kouthia, maa ngi ci doon bëgg a ñëw, dugg nga ci ñu eggali ko, ndax Kouthia dafa nekk nit ka nga xamante ne nii moom ba mu waxee, gars yëpp dañoo commencé comme nit ki boo waxee benn kàddu, comme li nga ko waxee léegi rek, gars yi dañuy commencé reprendre say wax. Booy wax yow aussi tamit xamal li ngay wax, ndax moom it bu man dama naan bu Amina Poté gaaruwaale Kouthia, moom it def na double gaaruwaale, ndax moom it bi mu toogee gërëm na Zeyna, wax na it nee na lim ko defal, lim ko may, ba pare xaste waate ci ne nit warul mel noonu, ndax ku nekk xam na ne Kouthia ak Amina Poté dañoo am problème, mais seen problème pour man war nañ koo mën a régler ci seen bopp. Kouthia aussi tamit que gars yi ñi ngi naan Amina Poté workat la, ñi koy wax nag bari na, man du ma ne am na, ndax nee nañ tey ñu bari ñoo xam ne jàppale woon nañ ko, tey gis nañ ci Viviane, nee nañ jubawul ak moom. Kouthia tey buñ ko xamee ba mu lancé ba wane Kouthia, tey dañ naan ba Amina Poté feeñ, Kouthia moo ko wane, ci moom la dooree ñu xam ko. Nee nañ bàyyi na ko. Am na it ay temps ñu déggoon fi ay xaritam yi mu doon àndandool temps booy moom Amina Poté. Mais Kouthia, bu fekkee Amina Poté daf ko def loolu, njëkkewul ci Amina Poté. Ñu bëri it jëlaat nañ toor bi te ko Kouthia, ndax nee nañ Kouthia moom booy ànd ak yow du bëgg nga avancer, day bëgg nga rester ci moom. Soo commencé avancer da lay mere, ndax Njaay xam nga ne ci Kouthia nga ko xamee woon. Am na kuñ daan wax naan xaw ma Horacio, leer na ci Kouthia nga ko xam présidentiel la, xaw ma femme bam doon kii di garder kaso yeeg yooyu. Léegi dañoo am problème, ci Kouthia la nekkoon. Comme léegi Kouthia, des fois ñu naan Kouthia Kouthia, bu yàggee est-ce que tamit Kouthia du sikk?
Waaw, vraiment, ndax Kouthia tamit fi mu toll, man pour man dafa war a lancer ay pépites, mooy jàppale ay nit ñu yegg à un certain niveau, parce que doomu aadama tamit ak loo ko formé formé formé, nit moo mel noonu, ku ci nekk bëgg na yokk. Donc bu ñu toogee benn point di def ak Kouthia émission ki, à un certain moment bëgg nañ dem ba comme anim ki Amina Poté yoral seen bopp seen propre émission. Te yàgg nañ gis ay sorties entre Kouthia ak Amina Poté parfois ci presse interposée, kii bu defee émission wax lii, kii bu defee kii ci animation wax la ca des. De toute façon daal, ñoom ñëpp ñoom ñoo bokk seen TFM. Vraiment war naa gën a mën a rafet, parce que ñoom ñëpp tey bu ñu toogee ci média, donc war nañ mën a def lu am solo. Amina Poté xam ne Kouthia waajur la ci moom, donte benn fan jàngal na ko xam-xam. Kouthia tamit xam ne Amina Poté doomam la, te Viviane aussi, ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Donc nañuy fexe di ko rafetal. Te Kouthia aussi vraiment mu xam ne tamit nit ñi dañuy bëgg a yokk. Boo formé ay ndaw wala nga formé ay animateur wala ay animatrice, ñoom dañuy bëgg dem vers l'avant. Loolu aussi foog nga leen koy nangul, nga leen di bàyyi de temps en temps ñuy xooli leneen wala ñuy am seeni émission bopp. Loolu da ci am solo daal.
Mu wax ko nag comme loolu da ciy am solo. Ah, 5 minutes de dëgër musóor, dafa mel ni DJ bi nga may sifflé naan ma waxtu baa ngi xëccu di jëm ci jeex. Daanaka liñ doon wax sax jeexul. Dañ naan leen rek saa su ne, chaque mercredi, bëgg nañ di ñëw di toog ci studio bi di leen indil li xew ci internet bi, li ca def buzz, la ca gën a def buzz, ñu tegal leen ko. Ndax yéen da ngeen di soxla ñu di leen ko tojal, di leen ko jàngatal, ndax fii nag la ñuy dammee yax bi karaj.